Na daal yaaram.
Jàppale la rek ci appel bi ñu nar a woote, di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Incha Allah.
Tey ku la gis xam ni tey la sa anniversaire, tabaarakallaahu, ni nga ko soloo.
Waaw, tey moom.
Waaw, ni nga ko musooroo.
Dañ maa bégloo Fall.
Wallaahi, sànq laa naan Maam Sidi Dafa mel ni maay def anniversaire.
bégloo tellement.
Message yi ma jot ci ñu lay ñaanal Yàlla, kenn xamul nu mu toll. Yàlla na Yàlla bàyyi la fi, Yàlla taxawu la. Ku baax nga, Mantulaay. Man damay wax ni gaaw a gërëm baaxul, waaye xam naa sa jikko ci sa baax, ci sa oyof, ci mën a partager. Xanaa xamoo ni Mantulaay, nit may la alal, may la jëmmam moo ko gën. Ndax nit dina la may alal te mayu la jëmmam, maanaam may mayim jëppi, waaye nit may la jëmmam moo ëpp ci àdduna mu may la alal. Te partage nga sa jëmm, koo war a jox cër jox nga ko cër. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, sa njaboot Yàlla na ci Yàlla teg loxo. Ku baax nga, ñun ñi ko wax xam nañ ko. Déglu naa tës bi, ñëpp a ñaan. Yàlla na Yàlla bàyyi la fi, bàyyi la ak sa borom kër, Yàlla sàmm la, suturaal la, Yàlla boo gis gàcce. Parce que bi may ñëw fii sa xalaat moo ngi ci, te bi ma ñëwee cëral nga ma, bi ma ñëwee yaatal nga ma. Yàlla na Yàlla taxawu la bu baax a baax a baax a baax a baax. Di gërëm Sénégalais yëpp, parce que yëg-yëg gi ñu am ci yow, macha Allah, yëg-yëg gi ñu am ci yow, macha Allah, ni may jotee say yenn message yi la keneen ci kër gi mu wax la ko ak mu ñàkk la ko wax, moo ngi jot say message yi ñaan yoo xam ne tabaarakallah.
Dëgg la.
Encore une fois, yàlla na Yàlla musal la ci cet.
Amiin, amiin.
Wërsëg yi, sàmm njaboot gi fii ak fële.
Amiin. Amiin,
Di nuyu bu baax nag monsieur le préfet Djibi Diallo, sa dooma.
CD mi rafet na.
Voilà, kenn du moom.
CD mi rafet na.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Ndeysaan.
Monsieur le préfet.
Cadeau bi bari na, monsieur le préfet.
Préfet kenn la.
Kenn du yow, kenn du yow.
Waaw, kenn la. Xam nga préfet yaa tax ma xam ko.
Dëgg la.
Waaye xam naa fi mu la teg, waaye xam naa fi mu ñu teg.
Dëgg la, dëgg la Fall.
Wax dëgg Yàlla, koo xam ne dalay jeg sax ne dama laa namm, wallahi xam naa ko.
Wallaay ndeysaan.
Wallahi dama laa namm.
Ndeysaan.
Ngeen ñëw leen bureau ba ñu toog waxtaan.
Dëgg la, ndeysaan.
Ba pare sotti di sottanteeg ñun ay xalaat. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin Diallo.
Te sàmm ko, te sàmm place am, yokk ay graatam. Di ko ñaanal bu baax a baax.
Ak a baax.
Jàpp naa ni anniversaire bi anniversaire am la.
Anniversaire am la de.
Jàpp naa ni anniversaire bi ci lu ñu xam, ci lu ñu yëg, anniversaire am Ndax xam nañu fi mu la teg.
Diallo Jéeri ak moom mu bëgg. Wallaay, wallaay. Ndeysaan.
Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Émission bi bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul.
Amiin, amiin. Déedéet.
Maanaam coful sax.
Déedéet.
Coful, wallaahi.
Déedéet, déedéet.
Te li ci gën a yéeme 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 yéeme, mën ngaa am léegi soxla, moom ngay fëgg. Ci administration wala ci say problème mu bopp.
Dëgg la. Gis nga réalisateur bi fi nekkoon.
Waaw, MD.
MD. Ba fii may wax yow ni da koy nemmeeku.
Koy wax loolu. Wallahi, wallahi.
Ba fii may wax yow ni day nemmeeku MD.
Wallahi, wallahi. Suñu père kii nu mu tëddee te muy théâtre Diak.
Ndeysaan. Tonton Diak.
Tonton Diak.
Te mu nekkoon Daaray Kocc.
Te mu nekkoon Daaray Kocc.
Waaw.
Du tardé émission bi.
Ndeysaan.
Fan yii la rek moo ngi koy message di ko wax yëg-yëg goo xam ni ñun bu ñu tuddee turu préfet sax moom ci boppam day am yëg-yëg.
Ndeysaan.
Tonton Diak, ma di la ziar bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Di ziar Boubacar Faye ca Guinée.
Boubacar.
Ak madame Faye Aïssatou, di ko ziar bu baax a baax a baax. El Hadj Mor Gueye, ñoo ngi lay ziar, di la ñaanal Yàlla dolli sutura gi, dolli wërsëg bi. Di ko ziar borom tawfeex Serigne Medoune Sey, di ko ziar bu baax a baax. Di ziar tamit Ndiara Dieng, ce matin rek moo ngi may envoyé.
Ndiara, ndeysaan.
Di la ñaanal ñaanal yu yéeme yéeme.
Amiin, Ndiara.
Ndiara moom it kenn la ci ñun.
Ndeysaan.
Yëg-yëg dafa am solo, yëg-yëg dafa am solo. Cheikh Matar Diouf maa ngi koy ziar ak madame Diouf, di ziar Sénégal yi yëpp yëpp yëpp. Anniversaire bi moom anniversaire national la war a doon tey.
Waaw, moo tax def nañ ko anniversaire national.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ndax wax dëgg Yàlla CD yi bari na lool, waaye nag cadeau yee ko raw.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Ndeysaan, baax nañu. Da ngay gis ñoo xam ne dañ lay message ne la xaw ma la, mais dama sentir sa mbaax.
Wallaay dëgg la.
Moo tax ma bëgg la. Yooyu rek Fall moo raw ay jamaa. Loolu moo raw ay millions.
Wallaay, wallaay.
Nit yoo xam ne toog nañ fa ñu toog apprécier. Dama ne benn nit bu la bëggee, da nga war a daw kontaan ci ba dee ndax ña la bañ.
Mantu, damay wax ni ñaan bi gën a gaaw bokkul ak bi nga dem si sëriñ weexal ko, am ko lay seetaan ba am si yow yëg-yëg, ñaanal la. Loolu du tricher, Yàlla da koy nangu far force.
Wallaay.
Tey su ma la mënoon a message di lire, parce que ku lire di nga am koo bàyyi, te dina am ku yëg ni message na Ndiaga Fall, te Ndiaga Fall bi muy lim tudd la, waaye réew mépp dañoo am yëg-yëg tey sa anniversaire bi.
Dëgg la, dëgg la. Mu ngoog, moo tax it vraiment réew mi ñëpp message nañu ma, réew mi souhaité nañu ma un joyeux anniversaire, waaye itam delloo naa leen ko ci ay ñaan. Lépp loo xam ne ñaanal nañ ma ko rek, Yàlla naa ko bokk ak ñëpp ci kàttanu borom bi. Ndax nag dëgg la, nit lu am lu bésam, waaye bés bi nag taaral ngeen ko lool ci ay écrits yoo xam ne kontaan naa ci, daw na sama yaram ba ma bég ci lool. Mention spéciale nag sama rakku bopp Fall, sama rakk ji inspecteur bi ma ko xamee yàggul.
Waaw, dëgg la.
Est-ce que mat na un mois? Je pense wala ci lay toll.
Ci lay toll.
Waaye Fall dafa li na xale yi daal fatt fépp.
Waaw.
Dafa fatt fépp ci man.
Macha Allah.
Inspecteur dafa fatt fépp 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 Fall ci man. Bëgg na ma, yëg na ma, su yeewoo dina nemmeeku lu ma def. Fall balaa may tëdd dina ma wax ne ma maa ngi tëdd lii ak lii. Maanaam féete ma foo xam ne wallaahi rakk la, rakk la, waaye tam xarit la, te koo xam ne ku ma jox oreille attentive la.
Macha Allah. Wallaay wallaay wallaay.
Inspecteur, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, defal mucc ak wér. Chaque jour Fall bu ma toogee rek daf naa man xam naa li nga bëgg yow, perruque.
Wallaay ndeysaan.
Envoyé ma perruque bi ñu defar ba mu baax ne ma takkal nga sañse yére mu envoyé ma. Fall tey sama anniversaire bi or yaa ngi nii.
Wallaay dëgg la.
Boole ceeg enveloppe boo xam ne rus naa wax lan moo ci nekk.
Neel gâteau yaa ngi nii tamit. Kër gi ñëpp a lekk.
Gâteau yi Gâteau yi fees dell ci kër gi.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Xam nga inspecteur defal ma cadeau, xam naa la naan ki sama rakk sama mag ji or la bëgg. Defal ma teraanga or bu ne mu Fall jël enveloppe bu fees dell nag, fees laa ak xaalis jox ma, boole ci ay yére, boole ci yeneen yeneen i cadeau.
Tabaarak tabaarak.
Kon nag du ma ne guléet ndax yàgg nga koo def ak man, dama lay ñaanal rek gudd fan rek laa lay ñaanal. Dañ naan doomu ñee moom ko ñaanal rek.
Déedéet.
Dama lay ñaanal gudd fan. Omar Cheva sama xarit sama rakk jàll fële andil ma surprise boo xam ne dama ko doon xaar, muy photo ma ak sama yaay. Dama ko gis sama xol tooy.
Macha Allah. Tooy, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Xol tooy. Woon ma ko ma namoon lool Omar.
Wallaay dëgg la.
Loolu nga def sama xol ci mbégte rek, yal na la ko subhaanahu wa taala fay. Waaye tam cadeau yi nga xam ne andi nga ko, ay perruque, ay gâteau, lu ne Omar andi na ko.
Macha Allah. Omar Soba.
Yal na la Yàlla, Omar Cheva, yal na la Yàlla fay bu baax a baax a baax a baax.
Tabarakallahu.
Ab sa baawa ndong defal ma pañe bu ne muut. Ab sa jàpp ci sëy bi moom tamit dañoo yàgg te lu yàgg dëgg la.
Asba, wallaay dëgg la. Bu baax, da ngeen a yàgg. Da ngeen a yàgg.
Ab sa yàlla na Yàlla guddal sa fan, defal la wér ak wér le. Madame Ndoye sama yaay borom amal na voyage daal di may jëndal gâteau. Maanaam ku lim daal da ngay juum, ndax daanaka ñëpp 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 def ay teraanga ci anniversaire bi.
Wallaay dëgg.
Waaye nag teraanga yi ma gën a marqué mooy ñi nga xam ne xamuma leen, mosuñu ma gis, mais ñi ngi may souhaiter un joyeux anniversaire, di ma seedeel mbaax boo xam ne sax xamuñu ko ci man, parce que mosuma jëflante ak ñoom.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Mention spéciale nag sama waa famille, ku lim juum.
Juum.
Sama famille bi yëpp maa ngi leen di jaajëfal. Waaye nag atte boo gis am na jàppal diw maam kenn sama ma ko bopp moo nàmp jox ma ma nàmp.
Mooy sa nduróowaale.
Sama nduróowaale bi maa ngi koy ñaanal Yàlla mottali sama yéene ci moom.
Voilà, waaw, wallaay dëgg la.
Benn yéene rek laa am Fall jamono ji, moo yóbbu ko bayti laayil xaraam, mooy màkk.
Day am incha allah.
Loolu rek laa am ci yéene, Yàlla ma Yàlla mottali yéene boobu ci yow.
Amiin yaa rabbal alamin.
Nuyul ma ñoom jaal boobu nday ma rem sama caatu bopp, sama caatu xol.
Medoune Sey borom tawfeex moo ngi may message nii.
Sëñ Medoune suñu xarit, ndeysaan
Sëñ Medoune Sey nee na moo ngi ak ñaan yu daw yaram. Wax dëgg Yàlla la message wan di rafetlu àndandoo bi.
ndeysaan ndeysaan sëñ Medoune.
Waaye di rafetlu façon bi ngay defee tës ak façon bi nga xam ni moom ngay waxee mu doon nee na mosu leen a toog waaye xam na ci yow yaru.
Dëgg la. Ndeysaan ndeysaan.
Medoune Sey borom tawfeex, jërëjëf.
Sëñ Medoune ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Jabas laay maa ngi lay jaajëfal yow tamit, kenn du yow ci man. Maa ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi may souhaiter un joyeux anniversaire. Ñi ci plateforme bi ñëpp maa ngi gis seen message yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, kenn ku ci nekk ci yéen. Jaw Siga maa ngi lay nuyu, Tabara Gueye merci beaucoup, Maman Lat Diallo ñu ngi leen di jaajëfal bu war a wér. Ousmane Ndiaye ñu ngi leen di jaajëfal. Fatou Sow ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Gaawal may ma ci feru la bay kon. Ousmane Ndiaye merci beaucoup, Maman Lat Diallo ak Ala ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Adja Boy maa ngi lay nuyu, Khadija Sène, Maman Lat Diallo, Cissé Talla, Jéema Diop ak Mame Lat Diallo. Donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di leen sant di leen gërëm. Ak paañ lawbe awa gaawal Fatou gaawal te andi ko incha allah paañ lawbe beeg yeneen bagage yi mu àndal. Vraiment merci beaucoup à vous. Képp koo xam ne wax dëgg Yàlla souhaité nga ma un joyeux anniversaire rek, maa ngi lay ñaanal bu wér a wér. Lépp loo xam ni it Sénégal àdduna ñaanal nañ ma ko, Yàlla nañ ko bokk ci kàttanu borom bi ak mën-mënam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñu xool suñu élément.
Acca ñu dem xool élément bi te ñëwaat incha allah.
Ay ci ñu dem xooli ko ñëwaat.
Ah, maa la doon wax démb dama amoon benn problème rek bëgg ci ay conseil.
Aywa.
Léegi ma mari étudiante la, dama am bac rek dugg ci mariage. Avant ma ciy dugg nag ñu ne ma bu dee man rek duma la yàqal sa jàng ak yooyu.
Mhm.
Bu mu ñëwee kër ga di waxtaan ak paa bi, paa bi ne ko ah man sama doom yëpp dañuy jàng, moom ren la am bac.
Mhm.
Jàppale ko ci jàngam, mu ne ko amul benn problème.
Mhm.
Ba noonu mariage bi am, ñu orienté ma, mu ne ma dama lay fayal, mu ñu orienté ma UVS, mu commencé di naka naka ma xam ne kii daal parewul pour fayal ma, ma dem cours saf Yàlla ma jël grossesse.
Mhm.
Ma jël grossesse commencé am ay feebar yu daw, ma arrêté ba am doom. Léegi ma accouché, xale bi indaale feebar nekk cardiopathe. Ma mujjee arrêté foofu nekk ci hôpital di yéeg di wàcc. Bi mu amee 8 mois ci la décédé.
Mhm.
Léegi Ah, ñu ne ma ni leen man cause bi laa bëgg a xam, ñu ne ma stress moo tax xale bi nekk cardiopathe ak yooyu. Léegi si ëmb bi da daan boo ay gelam, day toog ci biti woo gel yi appel vidéo. Ma daan toog nag sama néeg di jooy di souffrir loolu. Aw ma ku ma ko wax ba feebar bi ba kii bi am. Ma def statut nag bind bi genre kii bu affaire bi, parce que daf ma metti woon, aw ma ku ma ko wax. Ma def vu sauf def statut, moom mu liir ko. Amul jour boobu lu mu wax bi saaga sax def na ko. Ma tëdd rek noppi parce que man dañ ma éduqué, du ma tontu nit. Loo wax baax na, du ma la tontu. Damay noppi jàpp sama ñaam. Léegi ba loolu jàll, bi xale bi décédé, ma ne naa dem continuer jàngi. Ma wax ko ne ko yow léegi ba kii décédé la, amatuma lu ma téye, tey nga maa fayal, expliqué leen ko, xëy na ñu jël normal. Te man gis nga samay parents dañoo sonn si man, te man dama bëgg jàng am licence, surtout ma jàpp ba dimbali de. Muy naq-naqal tamit di def noonu naa ma tey suba suba ma fexe ba am bourse d'étude ENSUP. Ma ñu may ma bourse. Léegi ma dem fa, ñu ne ma 200 moitié bi ngay fay 250 000. Ma ñëw expliqué ko, bu ne ma waa baax na. Léegi ñu joxoon ma délai inscription, délai bi passé, ma koy wax mu ne ñu dem ba ne ma man daal yoruma xaalis, comme daal comme si ku bëggul def li ñu bëgg daal. Ma wax ko paa, ma boole ko ak paa bi. Paa bi dafa retraité léegi. Ah, man de jaaxle naa, dinaa ko woo ba paa bi toog si ba mu inscrire ba commencé di jàngi. Même pas 2 mois ma commencé. Su ma wàccee mu waaw, maa ngi nii, du ma lekk lu baax, du ma taloo dara. Soo xëyee génn balaa nga fi ñëw ngoon, ah, du jënti woo sa kër. Chaque jour histoire, chaque jour mu créé ma. Mu ne ma day togg par force. Ma ne ko yow Man nan laay mën a jàngee di togg?
Yow rek lay dégg.
Xanaa loolu mooy bàyyi jàng nga ñëw toog. Nan laay mën a concentré wu di jàng samay leçon? Mu woo sama yaay, boole sama yaay ne ma ko baax na, dinaay togg di jàngi, mais jàng bi yaay dama ko bàyyi parce que ba muy dugg si man waxoon naa ko. Te gisuma ci jamono ji ñu toll ban góor mooy tax ma bàyyi sama jàng toog di ko sëy. Noonu sama yaay ne ma góorgóorlu rek, may wàcc di togg di jàng togg. Su ma waree soo damay ñaan permission école ñëw soo ma pare dem jàngi. Ba ma wàccee taar reer, du ma mën a sax toog jàng sama leçon. Ba noonu may di wàcc ba après ma jëlaat grossesse. Gis nga ni maa ngi sama 9 mois de grossesse, mais mayuma jàmm si jàng bi. Soo waxee bu ne rëccu naa lu ma doon waxee, waaw, damay continuer si jàng. Waaw, jéeg day toog si këram. Nañ ko baax na, yow de loo wax baax na, waaye sama jàng bi duma ko bàyyi ndax samay parents dañoo sonn si man, te ñaan ci jàng bi laa yaakaar lu ma leen dimbalee. Ñuy dawal di daw, frère am feebar, frère bi feebar, après nag mu décédé. Mais deuxième femme bi, mais soo doon su ma expliqué damay jooy ba damay wax dama mën a tëj wax.
Massa massa.
Léegi deuxième femme frère bi sama xarit la woon, wujj bi daf kaa sonaloon. Kooku da daan ñëw fii si man ba def ko comme sama sœur, daan waxtaan ak moom di ko conseillé comme sama sœur daal la nekkoon, tonton Ndiaga. Léegi bi frère bi gaañoo, ñu jël ko may ko ko.
May ko sa jëkkër.
May ko sama jëkkër. Ñoom xamee nee nañ ji jeeg dafa war a toog, jeeg warul jàngi, dafa war a toog këram. Man leen yéen ba sama papa di sonn si man ak sama yaay, xaw ma leen.
Léegi ñu may ko sa xarit bi, ñu may ko sa xarit.
Ñu may ko kooku. Léegi biñ ko mayee kooku, biñ ko koy may ba maa ngi ci 7 mois bay waaji dugg 8 mois, moom ku góor ki moo ñu annoncé ma ko, waxuma boobu.
Mooy sa premier ëmb bi wala sa deuxième ëmb bi?
Sama deuxième ëmb bi nii ci lañ ko ci may.
Ok, waaw.
Boobu maa ngi ci liggéey ba pare, mu woo ma wax ma ko. Ma ne ko baax na, Yàlla baax na. Daa dugg sama néeg di wér, mais ma toog toog, affaire bi choqué ma. Ma xëy suba di jooy, yéen doo jooy. Mu ne ma lan la looy jooy? Ma ne ko lii ngeen ma fi def, comme nee ngeen waxu kilifa la, waxu kilifa waaw la sant, mais bu noon ngeen a bàyyi ba ma génn si état bi. Mu commencé di wax di wax, man sax yëguma ko. Waaw, sama maam moo ko def, wax wax wax. Ma ne ko baax na, comme yëguloo ko baax na. Ndaw si am audacieuse woo ma ne ma man na may nañ ma sa jëkkër. Ma ne ko ah, mu ne ma waa, damaa toog rek ñu ne ma may nañ la.
Ah, loolu de lu baax la. Yal na leen Yàlla jubóole. Daal di toog, man pour man sax du fi ñëw, ma toog rek fan yi mu ñëw indi xale yi. Benn guddi ma toog sama néeg rek di jug di wér. Depuis boobu nag waxuma dara sama borom kër, maa ngi toog jàpp sama ñaam.
Te yaag waaj, te yaag ndaw si ay xarit ngeen woon.
Wallaahi tonton Ndiaga, su man looloo tax mënuma xool ndaw si. Ndaw si dama ko def comme man bëri ma wax parce que su ñun la ñuy éduqué. Sama papa du ma wax. Su ma xëyee ne su ma demul école ba togg, damay togg, dugg naa sama néeg jàpp sama ñaam. Léegi moom bi ñu toxusee fii, dafa jël kër gi indi fi ay nit yu bari yoo xam tonton Ndiaga, nit ñi duñ comprendre lu nekk lañ lay wax. Nee nañ dama bon, dama siis.
Wene sa jàng yàqu na.
Fi mu ne nii dama tëjoon école.
Waaw.
War naa tijji décembre. Léegi waaw.
Continuel, continuel ba pare.
Tonton Ndiaga, ndaw si ñëw fi de. Su ngoonee ndaw si su sama néeg bi lay tëdd. Salle de bain bi fa lay sangoo, fa lay defee yëpp. Su ngoonee mu sangu ba set, sol tay baasu jasneeram, parfum, xoolal romb ma. Ba jëkkër ji wàccee, sama borom kër mu ñëw tegal ko añ ba sànki ci sama néeg si kaw lal bi.
Ci kaw lal bi.
Billaahi.
Ana néegam moom? Ana néegam?
Moom dafa ñëw, nee na comme sensible da ko wutal néeg. Nay tëdd si xale yi comme dafa indi doomam yi pour ñu jaay. Dama ne ko yow lii moom sëy si ñoo yem, kii wutal ko néeg parce que am na yoo xam ne
Ah de, parce que léegi bo day aye wala du aye?
Déedéet, du aye.
Mais sa jëkkër bu wàccee ci sa kaw lal lay dem di bës ak nangam nangam.
Waaw, ni ko tegal añ, bu añee pare mu teg attaaya turu leen dinaan ma ah yaa ngi toog paanu mbalit comme si di ma ñaawal.
Waaw.
Moom
Ah, li nga ëmb moo tax mu naan la paanu mbalit.
Waaw, mu début bi may doon masla, mais dama dem ba man mënuma tricher, dama dem ba mënatuma ko xool. Su ma xëyee ba ma ko nuyoo pare naa si, wallaahi su ma ko xoolee rek Tonton Ndiaga damay jooy.
Mu ngoog, dañuy bàyyi sama yaay rek mu nuyoo laataa ñu dugg ci leneen. Di leen xaar nag ci téléphone bi 88 628 89 90 ngir bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Yaay, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar.
Mantoulaye, maa ngi lay fay di am mbégte ak bànneex di fagg ak yow ci émission.
Tey moom yaay mën nga def trafic news.
Di la Waaw.
Waaw.
Ndax sama yaay li mu dund ci embouteillage tey.
Léegi man damaa bëggoon rek ñu wax ci mbirum embouteillage.
Ah vraiment.
Wax dëgg Yàlla li metti na.
Torop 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 yaay.
Maa ngi lay fay bu baax.
Le futur maire de Thiès.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Koo xam ne ngi safoo di ñu seetaan à travers la Sif TV di baalu ak di jéggalu, mais war nañu wax ci circulation Dakar. Loolu lu am solo la. Bu ñu paree bala ñuy tëj nañ def taxaw seetlu, waxtaan ci ba xam luñ ci apporter comme solution.
Sa doom yi tey la anniversaire am.
Et lii garaaw na fi moo tax Mantoulaye génn fi, macha Allah.
Tey gisoo ni ma orange.
Joyeux anniversaire sama doom jigéen ji, joyeux anniversaire, xale bu yaru, xale bu am sutura, xale bu bari tekkin, xale bu neex a àndal, xale bu neex a bokkal liggéey, macha Allah, sama cat ak sama cata morom, xale bu bëgg sëy, macha Allah, bëgg jëkkëram, bëgg ay bokk jëkkëram, dundal 100 ans. Yal na Yàlla dolli sa wér.
Amiin.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na ko Yàlla yokk, Yàlla sàmm la, aar la, làq la fa yàq yëgul ak sa njaboot.
Amiin, Amiin yaay booy.
Bàyyi la ak sa borom kër.
Amiin, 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 amiin.
ba sa njaboot bi aw la. Li nga sonn ci sa ndey ji alcaaka ak jogomaay fi mu tëdd. Yal na la gunge saa su nekk.
Amiin, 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 amiin.
Yal na la gunge saa su nekk te Yàlla may la xolu muñ. nekk sa assistance fa toll.
Amiin, amiin, amiin.
sama borom moo ëpp yërmande ci wajur yi.
Amiin, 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 incha Allah. Dëgg la.
Moo ci ëpp taxawaay. Moo ci ëpp lépp.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla wutu ci yow.
Dëgg la.
Taxaw la, aar la, sàmm la ci barke Maa ngi lay souhaiter joyeux anniversaire.
Incha Allah, amiin yaay booy. Amiin, amiin yaay booy, amiin yaay booy.
100 at yu ànd ak ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, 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 amiin. Amiin, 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 waay.
Yàlla yokk la ba nga yëg ko.
Amiin, amiin yaay.
Gën a barke sa liggéey, loo ci am Yàlla na nga yokk at bu jot ay garaat.
Amiin, Amiin, amiin yaay booy.
te loo ci am muy sa muur. Ñëpp ñu fekk bi jaay Nabi Mustafa.
Amiin, amiin, amiin yaay booy.
xale bu yaru, xale bu am teggin, xale bu bëgg, ndax li ñuy wax ne bopp buy dégg nopp yi sax nopp xaw ma bopp yi nopp bopp buy dégg.
Nopp buy dégg.
Nopp buy dégg mooy sax ci mooy am barke. Parce que wax da nga koy ji, wax su baaxee nga ji ko fu baax ca lay amee njariñ.
Dëgg la.
Waaye macha Allah, laaw la ca tabarkalla, sama cat ak sama cat morom daal.
Tuf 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 tuf.
Jaajëf yaay,
Jaajëf waay.
Tey ma orange bi nga génn, man xam naa lii ba jàmm la.
jaajëf yaay.
Ah, bii orange Papa Ndoy na wax lii mënta ne kese kese.
Xamoon nga ne orange bi am na lu ci laxasu de.
Papa Ndoy waxal fan yii ci 20 ans la génnoon, mais tey ci anniversaire bi damay laaj ndolent, damay laaj ndolent.
Non. Tabarakallahu.
Ok, mu ngoog sama yaay. Tey nag embouteillage dañu war a sax waxtaanee, ndax sama yaay tardé gim tardé du yoon, ndax réew mi koy xaar ci waxtaane ko. Waaye nag man moom li am ci VDN bi yaay xaw ma lan la. Man moom mënumaa xam dëgg-dëgg lan la, parce que
Ah,
Weer wee dee.
tellement chaque en weer bee dee loolu la.
Weer wee dee.
Gars yi dañoo am essence.
man de bu moytuwul sax, man lii jar naa wut engin di ko
Yaay dañoo am essence.
Yàlla baax na,
dawal, jar naa wut engin de bu ma ko ñemee woon
Walaay dëgg la. Weer wee dee.
yàlla baax na. Taxi volant yi ñu naan day daw pare fii ak 2024, yàlla
lii engin ci tane.
Waaw.
si yàlla may.
Amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal alamin, amin.
Boobu embouteillage mbaa du am ci kaw jaww ji.
Dee dee
Ku ma dimbali ma jël de, ku ma dimbali ma jël, sonn naa trop.
Ma jaaxle de ci lii. Yàlla baax na. Yaa xam naa ne thème bi nag raw na la, waaye ñu waxtaanee xale bu jigéen boo xam ne dañu ko may borom kër, mais bi ñu koy may da doon jàng.
Waaw waaw
Ba mu duggee ba ci sëy bi nag, parce que avant sëy bi jëkkër ji promettroon na ko ne ko boo duggee di nga jàng, eggali sa jàng te di nga liggéey.
waaw.
Mais dafa dugg ba ci biir sëy bi, jëkkër ji tere ko yooyu yëpp, tere na ko yooyu yëpp yaay. Léegi nag wax ji mooy moom xale bu jigéen bi wujju peccorgoom boo xam ne jëkkëram ak jëkkëru xale bi jigéen bi ñoo bokk ndey ak baay. Moom nag ñu nekkoon xarit ci kër gi, wujju peccorgo yoo xam ne am na yoo xam ne ay xarit nii lañ, ñoom ña nag nekk ay xarit, maanaam séq lépp.
Am nañu lool.
Bi boroom kër bi gaañoo nag, maanaam magu jëkkër ji, rakku jëkkër ji, ñu jël femme bi may ko jëkkër ji. Femme bi nekk wujjam, waaye daal mi ngi koy dundaloo daanaka jaxannama ci kër gi. Nga ne goo xam ni mat na 2 at te ñu nekk xale bu jigéen bi lay nekk, fa lay taajalee jëkkër ji. Ba man ana nga nekk taaj tamit faal wala nga nekk attaaye
Ah, di ataaye, ah, di sangu ci salle de bain bi, ñëw lalal ko ci kaw lal bi, di ko ataayal ci biir, nga ëmb mu naan la mbalit mi di la kekkantoo, doy na waar.
waa ah waa waaw. Mbalit mi sax moom garaawul, parce que jigéen ñi ëmb dañu koy kantono, waaye wax dëgg yàlla.
Waaye na fekk nga seq ko, na nga ko seq ak ki nga koy wax.
Waaw, waaye léegi fu ñuy fanaan ñoom ñëpp,
Non, moom bu tudd day dem tëdd ak xale ya.
femme bi
Femme bi day tëdd ak xale ya.
Kuy tëdd xale
2 ans moo xale yi
Moom bëccëg bi lay aaye. Bëccëg bi la, maanaam bëccëg bi lay profité bu dee ataaya yaag.
jaga toogal.
Waaw.
fu mu koy profité, xanaa du loolu du ndaw si
Lalu ndaw sa la koy, ndaw sa day, ndaw sa dafa ëmb, da doon jàng ba ëmb fi mu ne dab ko ci, mënatu la dem. Bu ñëwee, bu jëkkër ji ñëwee, day ñëw dem jëli añ ba, tàngal ko, fekk ko ci néegu aawa bi, lalal ko torson, ataayal ko ci biir néeg bi. Bu dee sangu ci salle de bain wu aawa bi lay sangoo, diwoo ci salle, ci saa si chambre.
Xanaa benn néeg fa am.
sole fee ni xale yi,
Non, am na beneen néeg, mais néeg bii moo am salle de bain.
Yow njaga, xanaa am beneen duus.
Ah déet, loo xam ci ko osé.
maanaam ñoo bokk jëkkër ji, bokk néeg bi.
Ñoo bokk jëkkër ji.
Man ba tey damaa mel ni ku gëlëm, man damaa mel ni ku réer, ndax yéen may wax ni yëpp damaa yéem man.
Waaw.
Yaa xamala la danga ma daan wax naan man maye wóorul, waaye étape par étape la ñuy ñëwee, waxu maye beeg,
Mais booba
Waaw, maanaam dafa am sous-thème yu bari.
waxu takkoo beeg, waxu sëy beeg, yëpp nañ ko teg ci suuf. Mais yaay nañu wax ci jàng beeg liggéey bi, parce que bari na góor ñoo xam ne yaay balaa ñu lay takk loo leen wax dañ la koy wax ne la waaw, mais parce que xam na ne bu ñëwee ci sëy bi dernier mot bi ñoom lay revenir, te dernier mot bi dañ ciy ngoy yaay ne la nag kër gi doo ko génn, bëgguma jabar ju liggéey mooy lan.
Nangul la ko. Mooy lan ak fi jamono tollu.
Waaye nag ku ne nañ, waaye nag ku ne nañ respecté décision am, xamoo lu tax, mais nag
leen de laa la bëgg a yëgal, 100% yu ma ci mës a dégg, 90% yi dafa perte
ci jigéen ñi.
ci jigéen ñi. 100% boo ci mës a dégg ñun la bàyyil sa liggéey, bàyyil njàng mi, wala bul àggale, su ma la takkee nga àggale, 80 pour 100% yu ma ci mës a gis, 90 wala 95% yi sax dañoo perte.
Ci naka?
Ok, parce que njaga am na njàng fu muy toll foo xam ne bàyyi ko muy erreur. Jàng ba am baccalauréat wala nga am brevet, mën a am poste boo am pour liggéey. Soo amul doole fay formation professionnelle, mën ngaa jàngale ci, mën ngaa def infirmière d'état, mën ngaa def sage-femme d'état, mën ngaa def assistance sociale, mën ngaa def et tant d'autres. Yooyu yëpp nga bàyyi ko dem sëyi. Dafa am loo xam ne da nga ko jënd prix. Te góor liñ naan ku yor du saqat, looloo la dal, dañ naan pat dama la katiw yóbbu la seen kër.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ëmb ni la roof nga boole jafte, dootoo jàngi. Boo dawee tey doo jàngi suba, boo demee ba diis da ngay rus a dem école. Njàng ma yàqu na, la fayee loolu nag la ca sa waajur son yëpp, c'est tombé dans l'eau. Te njaga jigéen man dara baax na. Sama yaay daal daan wax góorgóorlu leen, su ngeen mënalee seen bopp dara, ku leen jënd sër ngeen jënd ñambaas.
Ah
Waaw, bu la jëndalee sër ngeen jënd ñambaas, day rafetal ànd mantulaay.
Dëgg la.
dëgg la.
Su jëndee ñaar fekk la ak benn, boo liggéey bu nangoo ñaaram nga am benn boo laxasaayoo. Bu amee dara bu ràpp ci kër gi, li nga am mën na ko ci jënd. Soo amee mi na daan doole bu ne ci kër gi te nga war a raxas, war a bale, war a fabeere, war a togg, mu defal la ko, parce que loolu c'est le rôle de la femme ci biir kër gi.
Loolu ñuy takk jigéen indi ko ci kër gi.
Dëgg la.
Daf cee bokk. Ñu jox la ko pare nga am bu weer dee loo ko fayee. Mais bu sa yére tilimee ak sa yére borom kër te nga waroon a fóot, yow mi femme bi ne ci kër gi nga am loo ko fayee. Buñ la ne kat di wasin na nga am loo fa yóbbu. Su sa njëkkee ñëwee seet si la añ ba pare naan boisson nga am loo ko jox paas ñibbi. Dafa am loo xam ne doo ko jëlee ci góor parce que su ko bëggee mënu ko, surtout bi jamono dafa metti.
Dëgg la.
Presque 80% yi ci kër yi jigéen ñee koy def.
Dëgg la.
Kon loolu bu la dabee nga bàyyi sa looloo am.
Dëgg la de yaay, ak fi réew mi toll ak dépense yi ni ko jigéen ñi di yokkee.
Lii ma la wax defal enquête.
Soo nekkee femme au foyer defoo dara, jaayoo, jëndiwoo, génnoo kër gi, dafa am góor ñoo xam ne yaay kafunu ci, réewuñ ci, seen jabar du liggéey.
Waaw, mais am na ñoo man gis naa koo xam sax da daan liggéey, ñu ne ko bàyyil, di ko daggal salaire.
Kafuñ ci.
Man gis naa koo xam dafa doon liggéey, mun ko arrêté liggéey bi, di ko jox weer wu ne salaire am, mais dafa xëy bàyyi ko. Xëy takk jabar ni ko mënatuma ko, noo koy def? Doo ko rey, doo ko fees.
Waaw.
Fekk démissionné nga.
Waaye yow man la man sa jingo da ngay def nii faj sa soxla.
Te yaay léeg-léeg xëy dem liggéey sax thérapie la.
La yenn saa yi nga am stress boo fanaanoo boo xam ne aw la naqar woo xam ne xëy dem jàkkaarloog njaga ree tuuti wax ak mantulaay dugg salle maquillage fekk fa xale yooyu day wàcce sa douleur.
Da lay fàtteloo.
Te gis nga stress ak naqar day gaaw a rey.
Dëgg la.
Léegi ñu bari feebaratu ndax naan malaise a ko jàpp. Yàlla na ci Yàlla musal.
Man Sidi ñi ngi insisté ci téléphone bi, dugalal ma ñi bëgg a dugg, waaye nga jàpp ci rek ci kàttanu borom bi yaay ay ca.
Xam nga loolu mantulaay dafa fekk ne ku la ni bàyyil sa njàng.
Allo, man la magu Mantulaay, wuyu leen ma.
Allo
Man la magu Mantulaay, wuyu leen ma.
allo
Allo, waaw.
allo, waaw.
Waaw, am laay.
Tandial.
Ah, sama doom ji, sama rakk, sama doom ji.
Maam Sidi dégguñu fii retour bi
Retour.
Na naa ko sama rakk.
dégguñu.
Neeyam defal ñu fii waaye mu normal.
Allo.
Waaw.
Waa ñu ngi dégg Tandial.
Waaw, maa ngi leen di ziyaara. Manuma ba ñu dugg ma manuma maa.
Xaritu Njaga la.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Ndeysaan ndeysaan. Dem na, sama mag la, sama taaw la, sama taawu yaay.
Bu baax.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax Tandial ay ca yaay.
Walaay dëgg.
Xam nga loolu ju góor bu la ko defloo ci biir jamono góoma ne sax léegi amati na. Parce que jamono metti na ba li nga war a def fii mënoo ko dajale. Bu sa jabar amee fu mu mën a xëy di liggéey, bàyyi ko mu dem daan dooleem am teraanga am. Nit da ngay mën a sa bopp dara te gémmiñu may ma day xeeñ lu bon.
Dëgg la.
Dëgg la.
May ma saa su nekk bu la ko dëkkee sax danay jéppi.
Dëgg la.
Kon il faut nga wut solution, dem wuti sa liggéey ba pare aménager nag sa calendrier ak sa doxalin sa biir kër.
Dëgg la, c'est vrai.
Parce que lenn waru ci war a entaché bi ci des.
Dëgg la. Allo oui.
Allo.
Allo oui.
Allo oui.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Waa tey nag moom borom dëkk bi aye, liñ naan borom dëkk bi nag, borom dëkk baa ngi soog a aye nag.
Borom dëkk bi.
Tubar fakàll, macha allah. Di la souhaiter joyeux anniversaire.
Kooku ab sa baaw ndaw.
Di la ñaanal Yàlla gudd fan. Di la ñaanal Yàlla wér.
Amin amin amin.
Amiin.
Ci barki Seydina Muhammad.
Alayhi salaatu wassalaam.
Mantulaay, yal na la Yàlla fay sa xol.
Amiin yaa rabbi.
Amin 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 amin
Billahi wallahi tallahi, yal na la Yàlla fay sa xol.
amin amin.
Amiin yaa rabbi, amiin amiin amiin.
Bëgg yaayam, bëgg borom këram, sa ronkoñ su toqee du say problème, problème mu jàmbur la. Fonk nag sa sëyukaay, sa goro tey confirmé ko ci tës bi, ñëpp kontaan.
Dëgg la.
Barki Muhammad, ñun kenn moomuñu. Yow yaa ñu won li ñu tax ñu bëgg la, ñu jàpp la.
Jaajëf.
Tey Oumar Cheveux gis nga ni mu def ak keneen ak keneen ak keneen. Yow yaa baax, yow yaa oyof, yaa yëgul ni star nga, yëgul ni sax da ngay génn télé.
Dëgg la.
Barki Seydina Muhammad.
Dëgg la de.
Sa goro li mu wax moom moo dëkk ak yow wax ko, mais man dama koy confirmer ndax yenn saa may la Mantulaay kaay tegal naa la lépp, ñëwul ñu añandoo, nga ne ko xalaat, nga ne ma xalaatuma ko ndeyaat sa damay def marché nduggi préparé sama ay weekend.
Dëgg la.
Kon li sa goro wax ñun dañ koy confirmer te Yàlla rek la ñu tax ñuy wax.
Dëgg la.
Njaga, maa ngi lay seedeel sama xarit boobu, yow yaa ma ko gën a xam te yow mi toog ak moom, mais nit ku baax a ngi nii, nit ku dëggu, nit ku sincère, yow ak sama yaay jooju maa ngi leen koy confirmer.
Dëgg la. Walaay ko baax la.
Yal na Yàlla guddal fanam.
Jërëjëf
Man nag mënumaa sori
Amin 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 ab
Absa, jërëjëf.
ci wax.
sa baaw.
Jërëjëf Absa, da ngeen a yàgg.
Pharmacien jeeg ji kenn yow.
Tabarakallah.
Jaajëf, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax ab sa.
Ci de mantaay du wax te waxu la.
Macha Allah.
Te benn loxo du tàccu, ñaari loxo mooy tàccu. Tam na foo xam bu fa ànd ak eggee rek kenn ku ne am na loo bàyyi jàpp sa morom.
Dëgg la.
Kon yow tam li nga ko ñaanal yëpp Yàlla na ko Yàlla nangu te delloo la ko ci barke yonent bi ñun ñëpp ñu fekkee lu wax rek la ñuy sedd ci moom.
Amin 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 amin. Alayhi salaatu wassalaam.
Gorom dana wax de, dana wax parce que xale bu am yar la, xale bu bëgg jëkkëram, xale bu bëgg sëy, xale bu nangu sonn.
Walaay dëgg la.
Waaye jéeg bu ne sa kay ngay wàlle ëllëg yow may xëyam Yàlla na yeex.
Dëgg la. Dëgg la ndeysaan.
Mantulaay loo ci def xeeb ko.
Dëgg la.
Dëgg la.
Allo, bisimilah.
Jéeg bu ne sa kay ngay wàlle. Salaamaaleykum.
Bismillah Baye Youssou.
Papa
Waaw, Mantula.
Seck.
Ah, xanaa tey de kontaan nga.
Waaw waaw.
Seck bég naa moom wax dëgg Yàlla vraiment.
Waaw, te surtout nag, surtout bi sa borom kër duggee. Man mii dama woote ba sonn, ndeke xam naa xaw ma nu ñuy def moom ba jot. Waaw, ah waaw, ñu ngi leen nuyu di nuyu Serigne Ndiaga.
Ñoo ngi lay fay Seck, ñoo ngi lay fay bu baax.
Di nuyu bàjjen moomu.
Jërëjëf.
Ñoo ngi lay fay bu baax.
Dëgg la.
Ah, tey moom damay joxe sama participer.
Dëgg la.
Waaw, ginnaaw tey su ma la jotoon, ni ñëpp def laay def.
Dëgg la.
Waaye tey lii may wax, maa ngi koy waxee ci turu Njaga.
Dëgg la.
Borom rajo boobu bugaan ci la.
Dëgg la.
Rajo boo ko waxee, du fay mukk, day am barke. Te yéen ñi tax may wootee itam da ngeen am barke.
Dëgg la.
Mooy 200 turi yonent bi, képp koo xam dégg ko rek sa yaram dina aram sawara. Mooy Muhammadun Ahmadu Hamidun Mahmudun Ahidun Wahidun Mahin Haasirun Aqibun Taayatin Taahirun Mutaharun Taayibun Sayyidul Rasulu Nabiyu Rasul Nabiyu Rasulu Rahmati Xaayimun Jamiyun Muqtafin Muqafan Rasulu Malaahi Rasulu Raati Kaamilun Hikkulun Mudasirun Musamilun ba mu jeex. Ndax rajo la. Yàlla yàlla àggale ko ba 200 tur yi jee, ndax ñu bëgg woote daa bari.
Jërëjëf Seck.
Waaw, may itam ni li la ñëpp seede man miinantu ci rajo bi laa la xamee. Defal naa la audio sax.
Dëgg la.
Ndax woote naa dégguma, ci rajo bi laa la xamee.
Dëgg la.
Ma gis bu tis amee ku am jaaxleem, ñii bu ñu jéemee fii, yow nga jël sars sa xamee yëpp, kenn ku nekk di participer, di ko taxaw, di ko yónnee xaalis. Man ci foofu laa xamee nit. Waaw.
Dëgg la.
Noonu ma xam, noonu laa xamee bàjjen moom itam muy wax ay wax yu rafet. Waaw, yéen ñëpp daal mi ngi noonu. Waaye yow de, yow tey sa bis la, sa borom kër woote seede la.
Dëgg la.
Bi waxee loolu Serigne Mansour wax daal di ne ah yow de boo wuutu woon kon lu kenn wax moom lu tafe.
Dëgg la.
Nekk ci rek lu baax rek moom moo am solo.
Dëgg la.
Bu leen fàtte, dafa amoon yàlla leen yàlla mu musul ci cat.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ak bët.
Amiin.
Ak làmmañ. Dafa amoon benn waay boo xam ni ci jamono yonent bi, benn waay ñu yor di jéggi. Xam naa jéggi ñu bari du ko xam, xam naa njaagaa koy xam, ndax jéggi mooy nga yor ay gileem àndandoo di dem. Mooy sàmmi rek. Ca mbooloo ma am na fa ko yore bët bu bon, lu mu xool mu yàqu. Benn borom xam-xam ñëw ba tiim Abdoulaye ne ko sa gileem gi wutul ko gàllaaj. Mu ne ko bàyyi naa ko yàlla. Borom bët ba dégg wax bi, ñëw ne ñëw rek ni jàkk gileem gi, gileem gi daanu tàmbali wekku. Yàlla ci boppam daal di wax yu borom gileem. Wax yu mooy yàlla wax ak borom gileem gi, moo xam ñoom ñaar rek ñooy dégg wax bi. Mu ne ko sa gileem gi bët jàpp na ko. Waaye bi borom gileem gi ñëwee ba tiim gileem gi, boo gisee ma koy wax dama bëgg nit ñi jël ko di ko ñaane. Borom gileem gi tiim gileem gi daal di ne bisimillahi ak sun abi sun wa ajrun ba i sun wa sihabun xabbi sun raddattu ayna ahin wa ala abi naasi ilay firji basara altere min fotori suma irji basara karaten yéen xale bu ilekk basara xaati wa asiru. Borom téere yi nii bët bu wadd tool ni doo am naajo, gileem gi jóg di for. Kon nit ki surtout yéen ngi wax ci média di leen ko ñaane, bët moo gën a bon, làmmiñ moo gën a bon. Yal na leen ci yàlla aar, aar ci borom rajo bi nga xam ne moomam rajo bi ma ciy waxe, yal na ko yàlla aaral boppam.
Amin, amin.
Li mu bëgg it yal na ko yàlla defal.
Amin, amin.
Yal na dem ba yor nguur gi, man na ko ndaxte ay nit doo nga ko yor.
Walaay dëgg la.
Mais itam loolu lay participer ci sa bis bi.
Jërëjëf.
Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf Seck, jërëjëf Seck, jërëjëf Seck.
Jaajëf sama papa Youssoupha Seck, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Sama benn jarbaat Mbène Fall, yéen a bokk anniversaire, mu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Mbène ngi dëkk fii cité bi.
Mbène ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal bu wér a wér a wér a wér a wér. Yaay wala Fall, wala Fall ñam ci rek yaay eggali.
Waaw, man de fi may waxee mooy jàng dafa fiir.
Dëgg la.
Jàng loo ko booleel, loo ko mën a booleel.
Mu du dem fee.
Loolu nangu njàng mi. Waaw, ginnaaw nag jigéen ñi xam nañu ni dañoo bëgg a jàng, ñoom ñooy am nag fullay benn fulla, moom mooy bàyyi farantu beeg nobante beeg takkante beeg te concentré wu seen jàng. Parce que damay jàng waaye damay nag may takk, soo ma takkee bàyyi ma ma continuer sa jàng, sama jàng. Bul bëggante, looy bëggante, kon concentré wu sa jàng. Problème mooy jàng ginnaaw dafa fiir ba bokkul ak lenn te garab ci kaw lay fekkante. Xëy na man bi ma lay takk xemme, maanaam xemmewuma la, mën naa laa bàyyi nga jàng parce que Ma xemmewuma la pour sëy ak yow, xemmewuma la pour nga sëy ci sama kër.
C'est vrai.
Xem jamono jooju xale nga, sa kër ndey ak sa kër bàyyi rek nga xaj. Ma ni kon naa la bàyyi nga jàng, mais 2 ans après nga mat jigéen, Su ma nee nga mat jigéen mooy lépp lu Yàlla di bind ci jigéen nga amee ko. Boo sante góor goo xam ne dalaa waxoon ni la contrat bi mooy damay bàyyi nga jàng ba pare, mooy lan moo ciy des? Moom mooy li si des mooy mu sàmm ngoram, sàmm kàddoom.
Dëgg la.
Ndax kilifa bu fa kàddu jugee rek doonatoo kilifa.
Dëgg la, c'est vrai.
Léegi nag li si des moom mooy yaay sàmm sa ngor, sàmm sa kàddu, mooy contrat ba nga waxante woon ak moom, mooy nga sàmm ko. Bu dee nag am na góor goo xam ne mënta sàmm loolu, li muy def mooy mu yàq sa njàng. Mais dafa am lu nekk ci ginnaaw njàng mi. Léegi bàyyi naa la nga jàng ba pare, contrat ba moo doon bàyyi naa la mantulaay nga jàng ba pare. Léegi jàng ba pare, te koy jàng liggéey a tax.
Dëgg la. Mën na sa bopp.
Léegi nag mën na sa bopp. Léegi moom dal moom bu dee koo xam ni xulookat la, da lay wax ne ñàng la ñu signante woon, waaye signante wuñu woon liggéey.
C'est vrai.
Pourtant 3 ans yooyu mu la bàyyi sa kër ndey ak sa kër baay, xëy na sax moom da nga koo may aafiya, moom mën a toppatoo boppam, mën a yenn projet yi. Parce que ku dëkk ak sa jabar ak ku dëkkul ak sa jabar bokkul. Ki dëkk ak sa jabar chaque jour da ngay génne. Ki dëkkul ak sa jabar dafa am noo ko nooy taxawalee sa jabar. Dafa am noo koy taxawalee sa jabar ba du la yet. Waaye nag su boobaa yow may nga sa jëkkër sa temps mu préparé boppam ci ay projet am, tabaxaat, defaraat néegam wala pentiraat, defaraat nag. Mais li si des nag moom mooy sàmm ngor ak si kàddu rek moom moo fa des. Mais bu la bàyyee nga jàng ba pare, di ngeen amaat beneen problème, mooy sa liggéey.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax man li may conseillé jigéen ñi mooy buñ fa nekk di jéem a bëggante ak di farantoog di jéem a nobante. Xam nga lan la? Mooy nañ dem continuer seen jàng.
Liggéey.
Ginnaaw jàng nga bëgg, bu ko booleeg nobante, bu ko booleeg ndoxaan, bu ko booleeg takk, mooy demal nga jàngi sa boo jàngi pare nga concentré wu ci wut liggéey.
Concentré wul. Man ni ma ragalee élève bu ñëw naa ma dañ may maye, man damay tiit, damay tikkee.
Non, xam nga lan la? Dafa am yoo xam ne ay foo la.
Parce que boo waxee automatiquement li ma lay laaj mooy jàng bi nag, la ngay tontu mooy nee na su ma paree mën naa jàng. Mais ëmb day ñëw, doom ñëw.
Dalay nax, dalay nax, jafte miti, kenn mënu ko booleeg suivre cours.
Am na ñoo xam ne nag macha allah takk nañ leen te góor gu mel ni Faal, wax dëgg Yàlla moom mooy gën a sonn sax ci seen réussite, jàppale leen.
Jàppale leen ba ñu am liggéey.
Waaw, ak bari ak bari.
Waaye léeg-léeg nga daj góor gu mel ni maam Sidi, moom buggul nga bouger kër gi te loolu la ca bëggoon. Xam na ni yow boo décroché woon bac ba da ngay dem université, doo ko doo
Wallaay dëgg la.
Waaw, mais soo bougé wulee kër gi lépp kenn matalewu ko.
wax waxu sëy pour l'instant.
Yàlla mi mu am lépp sax joxul kenn lépp. Loo mën biir waaye mu def ca loo yëgul. Am na loo xamante ni soo dee responsable ak fi jamono toll, da nga war a jàppale sa jabar. Soo ko fekkee deful dara sax, da nga ko war a jàppale mu am dara, mu def dara, parce que yow lay dimbali.
C'est que dëgg-dëgg bëgg naa xam yaay yan raison moo mën a tax góor ñi, bëgg naa ngeen dugg wax ñu, parce que bul bu toju li ñu buy bu tojul du am njariñ.
Wuy bu tojul du am njëriñ.
Du am njariñ.
Parce que góor ñi foog ñu wax ñu lan yan raison moo tax ñuy bañ seen jabar di liggéey.
Ñi fiira leen ko teg.
Ñeneen ñi fiir la.
Ñu ci bari nag.
Waaw.
Waaw,
80% yi su fekkul nga buy liggéey te amoo fula sax, su ñëwee da ngay bàyyi.
Dëgg la.
Fit ak fula dëgg moo lay permettre pour nga àggale.
Am ñoo xam ne seen jikkoy jabar moo tax ñu tere leen ko.
Waaw.
Ay waay.
Comportement femme bi.
Am ñoo xam ne comportement femme bi tax ñu waaw.
Ban genre comportement? Yéen a ngi ñëw de góor ñi.
Am na koo xam ni bañul jabaram liggéey, waaye jikko ji jabaram yor bëggul mu yàgg ci mbedd.
Waaw.
Sa problème moom mooy Adja Ndaak nee na fiira. Am na góor ñoo xam dañoo fiir, Yàllaa lim bindee noonu. Bu ñu gis nañuy gis seeni jabar, nañuy fekk seen jabar ci kër gi, nañuy def, parce que dafa am fiiraange bu ëpp goo xam ne sa jikko ngay wane. Sa jikko dafa am parfois nga fiira fiira fiir ba wane sa jikko.
Mais ban comportement nan la jigéen
Maanaam ni nga mel ngay jàppee ñëpp, ni nga mel ngay jàppee ñëpp.
nan la jigéen mën a mel faal ba góor ba jëkkëram ci boppam du nangu jabaram jooju dem liggéeyi?
Jikko ju bon. Waaw, mooy jik maanaam jabar dina toll foo xam ni même bu jëkkëram fiirul, xam na ci moom jikko joo xam ne jikko ju bon goo xam ne ci moom du nangu mu dem liggéey ji.
Ew di ko juban di ma naan njaga, te njaga jaax.
Ah, benn rek bi gën a siiw te ñëpp di ko waxtaane.
Mooy
Parfois am na jabar, am na ñu am jabar, am na ñu am jëkkër am far. Su ma ko xamee sama jabar du ma ko nangu mu liggéey. Su ma xamee ni sama jëkkër sama
Kooku est-ce que yow bañ a liggéey sax dina tax nga mucc?
déedéet, waaye liggéeyam mooy buntam.
Jigéen ji bon di métier fa muy bone sax doo ko fekk.
Liggéeyam.
waa est-ce que tamit toog ci kër gi tamit tax na koo bañ a def yu bon ni mu daan def?
Déedéet. Kan ci?
Loolu laa wax.
Loolu tamit mi ngi ci. Est-ce que jigéen nga jël ko tëj ko ci kër, yow da ngay liggéey kër ga, de toute façon du toog nga toog,
Waaw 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 waaw.
Yow
Waaye am na lu dal, am na lu dal sa xel.
dina am kenn ci yéen ku dem.
Mooy jàpp naa ni moo nga kër ga, moo gën ma jàpp ni moo nga mbedd ma. Su ma jàppee ni moo ngi mbedd ma, du ma liggéey. Su ma jàppee ni moo ngi mbedd ma, sama xel du tranquille. Na ma nax sax ma jàpp ni moo nga kër ga muy def lu bonam sax, ma jàpp ni man ma nax sama bopp ni moo nga ci kër ga moo gën ma ni moo nga ca mbedd ma. Jigéen ñu baari seen jëkkër xam nañ ni ñu mel de, waaye seen jëkkër a ngi nax seeni bopp ni kër ga laa ko bàyyi moo gën ci mbedd ma laa ko bàyyi.
Mais donc yow raison bi ma fi tegal mooy fiiraange.
Fii déedéet, fiiraange
fii rek,
Fiiraange.
bokkul. Dafa am koo xam ni dafa fiir.
loolu fi
Jikko la, dafa fiir.
Allo, allo,
Jëkkër jabaram ku baax la.
Danga ma tegal benn raison, danga ne dama ne damaa bëgg góor ñi dugg intervenir wax ci ne lan moo tax yenn saay góor ñi di lànk ne seen jabar duñu jàng wala duñu liggéey.
Jabaram kenn gënu ko. Waaw. Waaw. Adja Ndaak ni fiiraange.
Mais yow li nga ma wax lépp fiiraange.
Déedéet.
Fiiraange rek la.
Déedéet, déedéet, buñ ko jaawale de.
Ah déedéet.
Buñ ko jaawale de.
Dafa am ku ne ci ligne bi, maam Sidi, allo allo, waxal nga ni.
Demal.
Allo, ayca nga ne.
Téléphone bi ñëw.
Non.
Dafa am koo xam ne mantu, dafa am koo xam ne Yàlla da koo bindee mu fiiraan, mu fiir. Pourtant jabaram yi kenn gënu ko, ay jabaram ñoo ko gën moom, ay jabaram ñoo ko gën a wóol, mais Yàlla moo def mu fiir, nanguwul, bëggul, moo tax mu bañ jabaram liggéeyal. Am koo xam ne maanaam wallahi am na ñaari jabar ci exemple, waaye kenn ki nangu na mu liggéey, kenn ki nanguwul mu liggéey, parce que jikkoy kenn ki moo tax nanguwul mu liggéey.
Dafa bëgg ay càkklaarante ay tàpp tàpp ko dóor.
Jërëjëf. Am na koo xam ne nangu na benn jabar bi liggéey yi, kon xam ne kon kooku fiirul pour bañ bañ, mais jikkoy kenn ki bu ko tàggoo ni damay liggéey, mu ne ko déedéet, toogal ci kër gi, te pourtant nangu na keneen ki liggéey. Moo tax parfois ci jikkoy jigéen ñi, ci comportement jigéen ñi dina tax tamit góor bañ. Ci comportement jigéen ñi dina tax góor bañ, parce que dañuy tàppanteeg taxawul fii, toog ci góor, toog ci nangam. Dem na ba ci élèves yi, ma bàyyi la nga dem jàngi, ma bàyyi la nga dem jàngi, ma bàyyi la nga dem jàngi, ma dem ba ci biir gis ñi ngay àndal doyatuñ ma, ma tere la njàng mi. Mooy dañuy wàcc 10 heures di taxawaalu.
Xam nga li gën a wóor a jàng am liggéey doog a sëy.
Yaay sama yaay sama yaay sama yaay Caam yaay sama yaay Nabou Thiam jox na ma benn raison, nee na léeg-léeg aussi dañuy bañ yow nga am.
Man loolu laa gëm. Waaw.
Am na ciy góoram ñoo xam dañuy bañ nga am.
Waaw.
Lu ñuy bëgg mooy nga dépendre ci ñoom.
Waaw.
Su ko defee loo soxla ñoom ngay laaj, nga dépendre ci ñoom, ñu yilif la.
Te mën na laa jox lépp. Lépp kenn matalewu ko.
Ah yaay, bu dee multimilliardaire nag.
Laay multimilliardaire sax matalewul.
Milliardaire sax Matewul lépp.
Matalewul lépp.
Yow mantulaay loo mën biir waaye mu def ci loo yëgul.
Laa ilaaha Ko matale lépp amul.
Loo bari le bari le romb loo moom.
Yaay, nga am ay kër.
Non, en général te Mantu ma wax la benn Mantu
Am lépp. Mettre la à l'aise.
Matale woo lépp.
ma wax la benn affaire.
Matalewul lépp.
Est-ce que xam nga Njaga.
Titanic seetaan nga ko.
Waaw.
Waa ji am na lépp, al almet ko të. Ki gën a faqiir ci bato bi moo ko al almet koroog ba muy taal cigarette ba. Demal.
Yow Njaga, est-ce que xam nga ne mantulaay en général ñi ëpp alal dàq kër seeni jabar a gën a souffrir.
Dëgg la.
Ñi da ëpp alal dàq ay kër ak immeuble seeni jabar a gën a souffrir. Xanaa xam ne kër gu rafet googu ak lal beeg armoire beeg bagage beeg lekk ci kër gi bu weesoo yoru 20. Am ñoo xam ba fa gis seen kalpe 5000 new ca te seen jëkkër borom barke la.
Am na koo xam ne sëyu démbam bee ko gënal sëyu tey.
Laa yow loolu bu ci takk de.
Am na koo xam ne sëyu démbam Wallahi moo ko gënal sëyu tey.
Am bi du ci takk. Am na koo xam li mu am a kës néew ak bari, ñu am ñaari lal ak ñu am benn lal ak ñaari commode ak benn commode ñooy dund happiness parce que lu mu am bokk ak jabaram. Am na ñoo xam prison dorée la ñu nekk, seen kalpe yi doo ca fekk 2000 yu mat. Am na lu faja benn soxla am na de, du ci takk.
Dafa am, parce que dafa am góor yoo xam ne yaay Li leen gënal mooy yow doo liggéey, ngay dépendre ci ñoom, mais duñ la jox nag, mais dañuy bëgg moindre soxla boo am wax leen ñu faj ko.
Du ci takk. Waaw.
Su jaaykatu yére ñëwee ñu jëndal la ba nga doyal fay.
Ñoo xam doo jënd sax.
Bu nekkee ni da ngay nduggi, ñu jox la nga dem togg wala frigo ba ñu remplir ko mu fees ba yow doo soxla dara, yaa ngi ci luxe bu am solo, mais yow jox la lan la dul def, maanaam sa pochette du am xaalis.
Waaw, mën nañ laa defal lépp waaye duñu la jox xaalis.
Duñ la jox. Loolu nag mooy li sama yaay di wax, bëgg ku dépendre ci ñoom. Maanaam dañuy bëgg yow boo soxlaa crédit sax ne ko doo ma defal ligne.
Waaw.
Am na góor ñu mel noonu. Am na góor ñoo xam ne ñu bëgg yow boo soxlaa rek ne la doo ma defal ligne wala leneen ak leneen, soxla bu mu mënti am lu mu ndaw ndaw.
Bu ñu yëgee sa soxla dinañ ko faj waaye duñ la jox xaalis.
Duñ la jox. Parce que mooy li sama yaay di wax, dañoo bëgg ko dépendre ci ñoom.
Waaw, dépendance boobu lu ñu bëgg, mais xam nga ñëpp yemuñu, parce que bu ñëpp yemoon am ñoo génn seen cër. Am na góor goo xam mi ngi indi jabaram ci këram, du dem marché, du jënd yére, du jënd wurus, du soxla dara, lépp a ngi nekk à sa portée. Am góor goo xam ne nag moom ci lâcheté ak jalousie la teg bañ laa bàyyi nga liggéeyi, parce que leer na ko ni li mu yor sax du matale, du ko joxe ba mat, li ko war ci kër gi tout juste lay def, li ci des yoonam nekku ci. Mais am na góor goo xam ne nag dafa am jalousie. Am na góor goo xam ne danaan kii su ma ko bàyyee su amee moyen mën na ma fi bàyyi, parce que am na jigéen ñoo xam ñoo ëpp seen jëkkër situation, am na jigéen ñoo xam ñoo ëpp seen jëkkër moyen, te pourtant toujours ñu ngi nekk seen tuteelu jëkkër nangu, parce que ñëpp yemuñu, ñëpp yemuñu. Am na jigéen ñoo xam ne malgré lu ñu mën a am ñi ngi nekk jigéen nekk jabar, nangoo nekk jabar ci seen kanamu jëkkër. Am na jigéen ñoo xam suñu amee tuuti rek yow yaa ñoo seen jëkkër tolloon nañ mbagg ba daanaka sut nañ ko. Am na ñoo xam bu ñu la ëppalee nag foog nañ dañ laa war a yilif. Ñetti façon jigéen yëpp am na, te loolu benn bu ci nekk mën na indi problème ci ménage. Donc ki nga xamante daal boo yoree jigéen ñëw fekk muy jàng kër ndeyam, Boo ko bëggee bàyyi ko mu jàng, àggale njàngam, am liggéeyam. Bu weer dee nga am sa juróomi dërëm as tuut, mën na laa fajal soxla bu sa jëkkër yi wul, parce que du lépp nga koy wax.
Allo.
Allo.
Ñu jël ki ci ligne bi.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, man la Tane Dial, maa ñëwaat.
Tane Dial, noo def?
Ah, man kat dama kii bee dagg.
Ligne bi.
Ligne bi la.
Maa ngi leen di ziar, di ziar Njaga, di ziar sama yaay
sama xaritu bopp.
Maa ngi leen di ziar.
Jërëjëf.
Bu bari. Ah, di wax nag ni wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay, ñun de famille bi kontaan nañ ci yow. Man moom mënuma sax wax. Ñu ngi lay ñaanal daal. Waaw, negam meer ndaan ñun moo nàmpa, ñu nàmpa jox la mu jurul. Ah, ñaanal na la démb, ñaanal na la tey. Kon nag ñun tamit ñaanal nan la, wax dëgg Yàlla. Yaay docteur ci biir famille. Tant que maa ngi ba extérieur, mais sama dara du tardé. Lu may réglé yaa ma koy réglé, lu may gérer yaa ma koy gérer, wax dëgg Yàlla. Kon mantu ñu ngi lay ñaanal daal. Ñun daal dañ lay bàyyeeg Yàlla di la ñaanal.
Amin.
Waaw, Yàlla mi sàmm daal, Yàlla na la yaa sàmm.
Amin, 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 amin.
Sa liggéey boobu, Yàlla boo gis dara lu la jaaxal.
Amin, amin, amin.
Yàlla na la Yàlla barkeel, barkeel sa njaboot. Wax dëgg Yàlla, sunu soxla ñun moo la gënal sa soxla. Mënu maa wax vraiment. Sunu soxla ngay topp ba bàyyi sa bopp. Samay doom ñu ngi fi, yaa ngi ci sonn. Billaay, ñun daal amuñu, man daal mënu maa wax daal vraiment. Comme que kilifa mooy ñaanu kilifa daal, Yàlla na daal na la topp daal vraiment. Ñun kontaan nañ daal, ñun ñi say kilifa.
Incha Allah.
Sunu yaay nekkatu fi, mais wax dëgg Yàlla am nga taxawaay bu am importance ci ñun. Man mii mag sax yaa ma gën a mën a soutenir vraiment. Li nga man ci njaboot gi sax, man mii taaw manuma ko. Kontaan naa trop vraiment.
Jaajëf.
Yal na la Yàlla sàmm man.
Amiin yaa rabbal
Man ku lay xaar Yàlla na xaddi.
Amin, amin.
Yal na la Yàlla barkeel.
Amiin yaa rabbal
amin, amin.
Jërëjëf, jërëjëf. Mënumaa wax nag, kontaan naa ci njagam.
Jërëjëf tant.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf Diall, jërëjëf.
Tane Dial, jaajëf, merci beaucoup.
Xol bi tooy na.
88 le 6 2 88 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Xam naa ne waxtu yi moom jeex na daanaka, benn minute moonu dese. Ñu bàyyi sama yaay mu tàggoo rek, ñu daal di yëkkati.
Tàggatoo rek di nuyu képp koo xam ne ñuy seetaan à travers la Sen TV, di nuyu nag sama goro bi Jox Caam, gor Baye Galaay ci Amérique, ah, naaru Dias Mbeng, maa ngi koy ñaanal Yàlla mu walte am wóor, Yàlla barkeel sëyam, bàyyi ko ak borom këram di yokk Baye Galaay sama doom ji jonn waali fu bëgg egg, Yàlla fu Yàlla àggale, bàyyi ko ci kanamu ay waajuram bi jaay Nabil Karim. Maa ngi kontaan bu baax ci sama goro ji asu Joor Caam, sa goro, kontaan na ci yow, jërëjëf. Nii laa la defal, waaw, nii laa la defal, indi ko Sen TV, jërëjëf.
Mu ngoog, jaajëfal ñëpp. Faal, ba suba.
Ba suba jàmm, incha Allah.
Maam Sidi Koor, ba suba incha Allah ci beneen waxtaane ko, ñu daal di yaatalaat thème bi rek suba nag incha Allah. Yaay dañ dugg ci beneen aspect, mooy sama yaay la muy bañ te ñu gis ne saa buñ fi indee tam indi ko fi rek kawteef lay jur, mooy Njaga kaay ma may la diw. Njaga di sa borom kër, nga ne ko Faal kaay ma may la diw.
Ko def doo ko.
Sama yaay da koy bañ de.
Yii wóorul.
Ku baax
da koy bañ de.
Kenn du batale sëy.
Ah, Ku baax a koy def de, waaye sama yaay nee na saa boo ko defee gis te lu la neexul.
ku baax rek ka koy def de.
Sama yaay nee ko batale sëy kër am te lu la naqari. Yàlla tere.
Ndeysaan Abi Samba Ndiaye, merci beaucoup. Adama Bass Touré, Ndiogu Sow, Omar Mbaye Sarr, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Papa Kane, ñu ngi leen di jaajëfal. Marie Mbaye, Khadija Diakhaté, Adama Bass Touré, merci beaucoup. Koo bëgg bëgg na la. Khadija si, merci beaucoup. Awa Diop, Fatou Kiné Diop, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. Ku ci nekk daal koo xam ni message nga rek ci Sen TV l'officiel bi, ñu ngi lay jaajëfal, di la sant, di la gërëm bu baax a baax a baax, di leen jox di daje suba même.